Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar, ku nekk di la jox sa wàccuwaay te di nuyu ñëpp, te fas yéene àndaat ak yéen ci émission bi nga xamante ni moom mooy Safahaatu min Liqaa'il Udaba, bokk ci ansita yi nga xamante ni Al Afia TV daf koy faral di amal chaque 15 fan yu ne. Am na ay xalqa yu bari yoo xam ne jotoon na ci rot. Tey ñu ànd ci ak sunu mbokk di Serigne Abdoul Ahad Gassama, nekk benn élève ci école Al Azhar bu Soxna May bu Foras. Ba tey jamono ji moom mi ngi fële ci université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar. Tey ñu fas yéene àndaat ak moom comme ni nga ko waxee woon ci xalqa bi jàll ne moom Al Afia TV wala Safhatu min Liqaa'il Udaba fas yéene na ubbi buntam ba dootul yemati ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo askano ci biir muassasatu Afia. Moo looloo tax tey ñu ànd ci ak suñu mbokk mi di Serigne Abdoul Ahad Gassama. Kon Serigne Abdoul Ahad Gassama, ba dañoo dugg ci biir mbir yi, ñu bàyyi la nga nuyoo, bu ko defee ñu mën a door liggéey bi, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Xamsatu, ñu ngi lay delloo ziar te di la nuyu ñun tamit bu baax a baax, di nuyu bu baax waa daara ji nga xamante ni ñooñu fi invité tey ji, muy waa muassasa Al Afia, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax te di leen ziar bu wér a wér. Di nuyu tamit mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi bàyyi xel, waaye tamit di bàyyi xel seen jotaay bii nga xamante ni moom la muassasa baaxoo amal, di Safahaatun min Liqaa'il Udaba. Bismillah.
Macha Allah, sëriñ bi, nuyu am na solo, tënku na te matal na. Bu ko defee, tomb bu njëkk bi nga xamante ni ci lañ fas yéene waxtaan ak sunu gan gi di sëriñ Abdoul Ahad, loolu ci wàllum taqdim lay doon. Bu ko defee dañ koy bàyyi jox ko mu daal di xamle moom mooy kan ak fan la bàyyi ko ak ban gox la feeñee ak kañ la woon. Bu ko defee ñu mën a yeggale liggéey bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Xamsatu. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad de ab dong la boo xamante ni mi ngi feeñee jamono fii ci dëkk bi, ci Touba gi, ci quartier bi ñuy wax Ndaamaatu wala boog hôpital Ndaamaatu. Ci xam naa ci xale 2000 la bokk, li naan xale 2000 yi. Ci le 25 avril 2000 ci la feeñ jamono ci dëkk bi nii, waaw.
Macha Allah, sëriñ bi, ginnaaw bi nga xamante ni xam nañ yow yaay kan, bu ko defee ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo yëkkati jëmmi émission bi carrément, muy sa wàllum dirasa al ilmiya. Bu ko defee nga leeral ñu sa wàllum jàng xam-xam ak yan awaamil moom moo la ci poussé, incha Allah. Waaw, ba tey jaaraan noonu dañuy leeral ba tey lan moo aju ci wàllum jàngu alxuraanam, incha Allah, jiital ko bala moo ñëw ci xam-xam bi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Xamsatu. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad mi ngi dalee am njàngam ci fi ko ñëpp yi dalee rek, wala boog ci jullit, képp kuy jullit fi muy dalee am njàngam, mu di alquranul karim. Ñu ngi ko jàngee ci ku ñuy wax sëriñ Fadlu Mbay, ñu gën kaa xam ci Galas Mbay. Fa lañ jàngee ci daaraam ba mokkal ko, beqi ko, bindi ko. Ci atum 2006 lañ wax ne ci lañ commencé ba ci 2009 daal lañ bind kaamil. Bañ ci jógee, commencé woon nañ ci daara ja, ndax dañ daan def kuy beqi ku ne day commencé te sawdu si xaar, foofu lañ commencé woon. Waaye ñu daal di jàngee àggale ci sunu baay Sëriñ Afi Ahmad Ñang, ku ne xam na ko, muy borom xam-xam boo xamante ni day faral def waxtaan ci jumaa yi, bayaan yi ak yu mel noonu. Fa lañ jàngee xam-xam, jàng téere yi nga xamante ni képp kuy doog a door ci jàngu majalis moom ngay dooree, yu mel ne Jawharu Nafis, Tasawudu Shubaan ak téere yi Sëriñ Tuubaa yëpp daal ñu jàng ko. Bañ ca paree jàng tamit lu jëm ci wàllum naxwu, waaw, jàng ca yañ ci war a jàng ba ci alfiya. Bañ ci jógee jàng lu jëm ci wàllum sarfu yañ ci war a jàng, ginnaaw bañ jiitalee téere fiq yi kon ak téere loxo yi tamit, bañ ci jàngee lañ ci war a jàng. Sëriñ bi xam ne kat jàngu majalis dong baax na, waaye tamit boole ko ak école bi day baax. Loolu moo waroon mu yebaloon ñu ñu dugg ci école ba. École ba it bañ fay dem, ñu ngi dooree ba seeb sëriñ Murtala, ñu koy wax Foras, ba tey ñu koy wax école Soxna Maymuna Mbàkke. Bañ fa demee ñu ngi commencé ci asafu athalis al i'dadi, fa lañ dooree ba jàng fa salis, rabi, awal sanawi. Ba ñu àggee ci kalaasub saani sanawi, ñu amoon yeneen yitte yoo xamante ni dañ kaa waroon a boole ak njàng mi ca fu ñuy wax Thiès. Loolu moo ñu poussé woon ñu dem Thiès. Fa lañ defee sana boobu muy sana athaniya athanawi. Waaye ba année ba jeexee, ñu dellusiwaat fi nga xamante ni fi lañ doon jàngee, muy bese ba daal fay defee terminal bi, bac bi.
Ginnaaw bi ñu amee bac, Yàlla dogal ñu génn ci ak mention bu baax, wax dëgg Yàlla, ñu orienté ñu université Cheikh Anta Diop. Amoon nañ yéene tamit génn dem ci biti jàng fa comme ni ko suñu morom yëpp yi defee, waaye ñu amoon ay jafe-jafe yi kayit ak yu mel noonu ba mu xaw ñoo raw. Ñu continuer nag di jàng foofa ca université Cheikh Anta Diop. Kon njàng mi noonu la demee. Bu dee li nga xamante ne nag moo ñu puus ci njàng, dadi rek gone gi doog a door jëm ci njàng, daanaka doo am benn objectif. Commencé ko ci alxuraan ja ba ca majalis ba. Ginnaaw boo demee nag ba commencé xàmmee ba xam dëgg-dëgg xam-xam, nga commencé am objectif. Xam nga sëriñ bi day wax ci Maxaalixu Niiraan yooyu nga xamante ne nit ki jàng xam-xam moom la war a jiital, muy jàng ngir génn ci réer, jàng ngir dundal xam-xam, jàng ngir jëriñ mbindeef yi ak ya ci aju yëpp. Kon loolu moo jiitu ci li nga xamante ni moom la ñuy def. Ginnaaw bi it bëgg nañ am xam-xam boo xamante ni xëy na dana bëri yoo xamante ni gis nañ ko ci jamono ji, waaye yeneen yoo xamante ni njort nañ ne dana am ci jamono, te loolu jàpp nañ ne képp koo xamante ni amul xam-xam mën na laa dugal ci réer wala doo ci mucc. Loolu it posé nañ ci ñu jéem a góorgóorlu di sàkk xam-xam, waaye tamit di ko jéem a sàkkoo ci langin yu wuute yoo xamante ni kenn duñ ci mën a nax. Loolu mooy objectif bi.
Macha Allah, sëñ bi leeral na lu am solo, muy nit ki bu dee bay jug ngir di sàkku xam-xam, mu sàkk ko ngir ni xam li nga xam moom la ko diine di tere, waaye di ba mu koy digal, waaye sàkku xam-xam ngir masalan koo janoog moom ci wàllu xam-xam nga daaneel ko wala werante yu ëpp, loolu moom daanaka coono lay indil, te loolu baaxut. Man talaba al ilma yubaahi al fuqaha bi ilmihi aw li yumaari suha aw li yanaala al jaaha inda naasi baa bi naarin wa zu iflaasi. Kon loolu moom daanaka iflaas lay jural nit, te loolu dafa mel ne loo xam dafa nekk loo xam ne gënul. Te jamono ji dafa toll foo xam ne nit ñi lu bari daanaka dañuy bëgg buñ génnee ci école rek daal dem ci li nga xam moom mooy université yu mag yi. Waaw, bu ko defee loolu nag ñu bàyyi ko mu leeral, waaw, ban différence moom moo am ci diggante ñaar yooyu ak ambition bi taxoon mu génn ba tax mi ngi koy mi nga xam moom mi ngi koy gis ba léegi wala déet.
Waaw, jërëjëf sëriñ Xamsatu. Waaw, génn gi nga xamante ne amoon nañ raxba gi pour def ko, loolu xëy na dama naan képp kuy doog am bëgg rek da nga am bëgg-bëgg boobu, ndax da ngay doo gis lu dul génn. Waaye ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu am jafe-jafe yooyu pour mën a génn, ba ñu toogaat tuuti ba xalaataat, dëgg Yàlla gis nañu kat génn gi mën naa xaarandi. Waaw, jërut yàkkamti. Li tax mooy dañuy gis ci yenn réew yu bëree bëri yoo xamante ni ab arabisant, ñun arab lañ génnee. Boo génnee arab, réew yi nga mën a dem fu ci mel ne Maroc, Dubaï, Égypte ak yu mel noonu, dëgg la am na xam-xam, waaye da ci am yoo xamante ni dëgg-dëgg ñoom seeni diplôme Sénégal reconnaître gu ko, boo xamante ni boo ñëwee dan la mën a ubbilaat yeneen bunt yoo xamante ni da nga ci mën a yëngatu. Te it ñu gis tamit ne fii ci Sénégal gi, fu ci mel ne fañ nekk ñun université Anta Diop, seen diplôme baax na lool, baax na lool. Ba pare tamit boo ci amee licence wala nga am ci ay diplôme, foo ci bëgg a déposé ci mbooleem administration yi, da nga ci mën a déposé. En même temps tamit dan la mayaat possibilité boo bëggee génn comme ni ñu ko bëggee woon ca bac, ndax bac diplôme la bu lay may nga génn, ni ko noonu tamit licence, master ak yu mel noonu. Ñu jàpp ne buñ ko amee, buñ demee danañ mën a génn dem ci yeneen réew yi. Danañ amaat tamit possibilité mën a jàng, mën a jëlaat français dëgg-dëgg, ndax comme ni nga xamee fii ci suñu école yi, wax dëgg nit ñi joxee français dafa des bu baax a baax. Ndax boo xoolee semaine la ñuy jàng, semaine bi dañ naan la par exemple ñun bañ nekk ci école ba ñaari bis lañ daan jël français, te ñaari bis yooyu noonu benn bis nekk une heure de temps lay doon, mooy kon semaine bi 2 heures de temps nga ci jël français. Loolu mënul laa may nga dégg làkk wi. Fi ñu nekk ne nag di université da lay pousse forcément da nga jéem a jël langue français ba jéem ko maîtriser, te loolu ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax. Loolu moo tax kon bëgg-bëgg bañ amoon pour génn daal ñu xaarandi ko, gën a sukkandikuwaat ci li nga xamante lañ nekk ni ba ca kanam. Bu dee ci beneen question bi pour différence entre école bi ak université bi, waaw, mënut a ñàkk, ndax comme que dañ naan dañuy jóge ci njàngu mu suufe mi jëm ci njàngu mu kawe mi, noonu lañ ko tuddee, loolu mënut a ñàkk. Waaye man d'abord damay njëkk a gis ne njàngum école moom daanaka dama koy xaw a gaafal tuuti ci ni ñu koy defee ñun ci suñu Azhar yi, ndax la ma fa gisoon bu njëkk dama koy gis tuuti. Damay wax ne képp koo xamante ne dugg na école jaaree fa niveau, maanaam jóge ca majalis ba am fa niveau bu dëgër dëgër, bu demee ci école mën naa am jafe-jafe. Loolu tamit da koy yóbbu ba bu demee université du am jafe-jafe, ndax loolu dama kaa seetlu ci genre yenn ñi nga xamante ne ña nga fa ñuy suñuy camarade, Jóge ci école ba nga xamante ne ñoom jot ñoo jaar majalis, école rek lañ jaar, ñëw université, ñu ci bëri dañu am problème. Waaye boo xoolee tamit ña fa jóge, ña jóge ci école ba fekk jaaroon nañu majalis, ba ñëwee ca université ba, wax dëgg Yàlla amuñ benn jafe-jafe. Kon damay gis ne différence bi daal fi mu amee mooy fi ñu defaree niveau élève bi ci école bi. Bu fekkente ne dafa àndaale niveau wala boog niveau ba mu yor ca école bi la ko jëlee, foofu la problème di feeñee. Ndax bu fekkee jaar nga ci majalis ba, ñawte gi ngay àndal ak yeewte gi, boo ñëwee université, problème boo mën di gis rek da nga mën a jàmmaarloo ak moom. Loolu daal lañ ci mën a tënk.
Macha Allah, leeral yi am na solo lool, comme ni nga ko déggee mu leeralee ko noonu. Yaakaar naa nag képp koo xam ne danga jóg ngir jàng, am na loo xamante ni moom moo tax ngay jàng, am na loo bëgg a réaliser. Léegi hadaf boobu noonu nga xam ne bëggoon nga ko réaliser ci sa wàllum jàng, moom lañ bëgg nga leeral ñu ko bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Xamsatu ci laaj boobu. Xanaa damay waxaat rek ginnaaw ba ma jiitalee la ma commencé woon ci ahdaaf yooyu noonu nga xamante ne yooyu moom mooy raisiya, comme yi nga waxaat nii bokk na ci comme dundal langue yi. Ndax damay wax ne toujours Sénégal ni ñu forcé langue français dafa ëpp, te langue français ku ne xam na ne arabe da kaa ëpp doole lool. Boo génnee Sénégal gi da nga xam ne français du dara daanaka. Waaw, léegi nag pour ñu mën a jël yeneen langue, fexe ba ñun suñu jëm bopp nga xamante ne arabe lañ génne, ñu mën a jëlaat langue français, xam ca secret ya nga xamante ni moom la ca tubaab yi xam, mën a jëlaat langue anglais ak yeneen langue. Su ko defee nag, bu fekkente ne Yàlla danañu dimbale, dana nekk loo xam ne lu jafe lay doon, waaye ñu fexe ba jéem a yemale langue yi nga xamante ni jàpp nañu moo ëpp doole ci àdduna bi, rawatina arab bi. Ndax arab ku ne xam na ne mooy luxatul Quran, mooy luxa bi nga xamante ni moom la Yàlla gën a kii. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ni kii yoon naa ko. Ni kon tamit man moom samay bëgg-bëgg dafa xaw a bëri, ndax dama bëgg te yem ci benn domaine rek. Waaw, bëgg naa doon fee ab traducteur koo xamante ni day boole ay langue di traduire, tarjuma daal, jële ci langue bi yóbbu ci langue bi. Bëgg naa koo xamante ni day yëngatu ci wàllum di yëngatu ci wàllum médecine, wàllum technique, maanaam daal domaine bu ne daal bëgg naa caa xam lu bëree bëree bëri bëri. Loolu nag suñu borom lañ koy ñaan mu may ñu ko, ak tamit di sàkk seen ñaan bu baax a baax.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral yi am na solo lool. Incha Allah ñaanal Yàlla taxqiiqal la loolu lépp. Bi nga xam moom moo ci tege mooy wàllum alkitaaba, maanaam wàllum bind, ba xam yow yaa ngi koy def ak fekkee am na maqaala boo xamante ni jàpp na la, incha Allah muxtafa sax nag nga daa koy gaaral amaama jamaahir, bu ko defee ñu mën cee bàyyi xel bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Waaw, ab jàngkat moom xam naa ne moom loolu warul ñàkk ci moom, lu jëm ci wàllum liir ak bind, ndax dañu cee tàggat suñu bàyyi si ñaafee mi ñu yoroon ca njàngu majalis ma ba jamono ji dañu cee tàggat bu baax a baax a baax. Loolu moo waral wax dëgg Yàlla jot nañoo liir ay téere yoo xamante ni moom la basa bi. Ni ko tamit bind def nañ ci lu bëree bëree bëri, te it ay domaines yu bëree bëri bind nañ ci, ndax yàgg nañoo bind ci ay majalla. Majalla école ba daanañ bind ay majalla, même majalis ba daanañ bind ay majalla. Am na yeneen majalla yoo xamante ni yenn daara yi ñoo koy organiser wala rawabit yi daañu ko yëgal ñu bind ci joxe ko. Kon nag loolu day firnde ne bind nañ ci ay domaines yu bëri. Bu dee comme bi nga xamante ni rek mën naa koo gaaral jamono ji wala boog laal ci tuuti, mooy bi nga xamante ni maa ngi ko bindoon jamono jooju maa ngi ci école ba. Booba musaabaqa la woon, musaabaqa maqaaliya la woon. Ñu joxoon ñu tem, ñaari tem, benn bi jëmoon ci azma axlaaqiya, benn bi jëmoon ci kayfa akunu tilmisan mithaliyan. Ñaari yooyu la ñu joxoon, nga xam ne élève bi mooy tànn bu ko neex. Man ma jëloon nag kayfa akunu tilmisan mithaliyan bind ci. Waaw, pour gaaral ci tuuti rek, commencement bi damaa waxoon ne kayfa akunu tilmisan mithaliyan, mu mel ne damaa jël benn cam, mu mel ne daal mooy thème bi, waaw, mooy scénario bi daal ma koy gaaral. Ma ne lamma sharaa tazaxumu talabati yataraakamu wa yatafaaqamu fi jawi almadarisi wa manakibiha li bad'i sanatin dirasiyatin jadida, intalaqa fatan intilaqa sahmi almursal muttajihan naxwa alihmali wal igfal, yatajawalu bayna alxiini wal axar, la yaktarithu li dirasatihi wala yu'ti laha qima, غير أن وضعه مع مرور الزمان يتغير أو تغير نوعا ما، فطفق يهتم بها كل الاهتمام ليصل إلى غاية معينة، بل ليصبح تلميذا مثاليا. وفي ظل هذا السياق يمكن التساؤل: ما هي سمات الطالب المثالي؟ وما هي الدوافع؟ وما هي الحواجز التي تقف أمام من يأمل أن يصبح مثاليا؟ وإلى أي نمط نهج هذا الفتى لتحقيق أهدافه؟ والنتيجة التي توصل إليها؟ ولدراسة هذا الموضوع سوف نسلط الضوء على ماهية الطالب المثالي بصفة عامة والأسباب الموصلة إليه، مرورا بالموانع التي تجعل الطالب متخلفا يضيع أوقاته، ووصولا إلى السبيل الذي يسير عليه حتى تتحقق أحلامه، ثم نأتي بالآثار المترتبة عليه. وقلت في عرض المقال: الطالب المتشوق إلى فعل كل شيء لإيقاظ قدراته ومهاراته الكامنة في شخصيته غالبا ما يكون تلميذا مثاليا. وبنطاق أوسع، فالمتعلم الحريص على إيثار روح الهمة والاجتهاد في ضميره مقابل أن يتفوق ويجد نفسه أمام المتميزين، فحري به أن يمتلك لقب التلميذ المثالي. غير أن له أسبابا تمنحه ذلك، وهي على وجه المجمل تحديد هدف معين يشيعه التفكير بما يوصل إليه، والأخذ بالحيطة الكافية لما يمنعه، سبب أساسي قوي يعين على بلوغ المرام. ويتبعه نقطة ثانوية، وهي المثابرة على التعلم والمواظبة على الاجتهاد والجد. فالتلميذ الجيد والنبيل يكون حازم الرأي، رفيع الهمة، مستمرا دؤوبا في طلبه، رامقا بصره إلى هدفه، متحليا بحلى البراعة والحماسة والشجاعة، متخليا عن الكسل والملل والتجوال بين عشية وضحاها. يكفي دليلا قول الإمام الشافعي الشاعر الأديب والعالم الفقيه: ومن لم يذق مر التعلم ساعة تجرع ذل الجهل طول حياته. فالتعب والنصب أمران لا بد من مباشرتهما في سبيل تحقيق الهدف، فهذه أسباب لا يشك فيها من له بصيص من نور الخبرة والفطنة على أنها تنتج التفوق والتميز والتحلق في الدراسة. وعلى ضوء ما سبق يمكن القول إن عكس ذلك من الغفلة وعدم الاهتمام يكون حاجزا أمام طريق من يتمنى أن يصبح مثاليا، أو بالأحرى إذا كان التلميذ كسلانا وبعيدا عن دوافع النجاح يكون الإخفاق والخيبة والرسوب والفشل حليفه. ولنأخذ المثل في هذا الفتى الذي سلك هذا السلوك الأخير، حيث استدرك بعده أن لا خير فيه أبدا، فتخلى عنه من ساعته وندم كل الندم لما قد سبق له من الأيام دون إنجاز أي شيء يمكن وضع أصبع عليه أو أي نجاح يذكر. فالفتى سعى للتخلص من داء الكسل والخمول، وآوى إلى المأوى الذي في نظره يمنحه الفرصة لاستئصال عاداته المذمومة، تلك العادات التي تجره إلى الازدحام في النوادي والاجتماع التي لا تسمن ولا تغني من جوع. كان يرتادها من حين لآخر ويحسب أنه يحسن صنعا، وخيل إليه أن في النوادي ما يروي ظمأ، حتى إذا جاءها لم يجد فيها شيئا يجدي أو ينفع، فإنها جلسات لا تزيده علما ولا ثقافة، بل تغرس فيه الجهل والغباوة. فغادر بلا حياء الغي والخطل، واندفع بلا عناء صوب الهمة والحزم. فيا أسفاه، ليته علم في الوهلة الأولى ما يجب عليه حتى يقوم به أتم القيام، ويا ليته لم يضيع جواهره الثمينة، فقد ضيعها وفقدها ولن تعود، وهي أغلى وأثمن شيء عنده، أعني الوقت الذي من عض عليه بالنواجذ يستطيع أن يجلب منه ما يعود إليه من علوم نافعة وأشياء ناجعة وعيشة راضية مرضية. لكن مع الأسف قد أنفقه سدى، قضى أمره ومضى دوره، فلا يستطيع استدراك ما فات، فتبا للغرور والغرور، وخاصة هذا الحاجز الملعون. وطبقا لذلك سار الفتى صوب الرقي لاستدراك ما فاته، فشمر عن ساعي الجد والاجتهاد، وأنصب صواه نحو السعي إلى ما يريد، وبذل جهده فيما يسعى إليه، وتمسك بالأسباب الموصلة إلى أهدافه مسك ضرير بيد القائد البصير النضير، وأقدم نحوها إقدام الأسد الباسل، فلا جبل في طريقه إلا يدكه، ولا حديد في سبيله إلا يفله، حتى أصبح بهذا وذاك مدركا غايته، ووصل إلى نتيجة إيجابية، حيث صارت نفسه الصامتة التي بين جنبيه أسيرة.
Wa gadat nafsuhu an natiqa lahu xalila wa saara amiran li sultaanihi, malikan li ragabatihi, qahiran li shahawatihi wa iradatihi. Wa yakfina dalilan an nurji'a an-nazar ila salafi min al anbiya'i wal ulama'i wal falasifa, fa innahum lam yablughu gaayata matalibihim wa lam yaqsiduha illa bil irada wal hazm. Wa alayhi idan yattadixu anna hunaka sirr, sirr al irada, fa hiya arragbatu fi l amri yatbauha alsaayu ilayhi wal axdu bi ura asbaabihi bi shidda. Hakada dalla alfata yafalu xatta asbaxa labiqan almaiyan xasifan razinan maahiran jahbidan xabiran bi kulli al ashyaa, fa yalqaahu hada bitashjic wa daaka bitahbid, fa nicma uqbah. Fa ila al iradati wal ijtihaadi ayuha tullaabu yadcuukum alfata, wa bil israari ala alsafahati waltaqsiri waljubni yuxaddirukum kay tusbixu talaamida mithaliyin. Yakfikum albaytaan libni alwardi fi laamiyatihi: utlub alilma wala taksal fama abada alxayra ala ahli alkasal, wahjur annawma wa xasilhu faman yaarif matlubahu yaxqir ma badal. Wa qad qiil faman talaba alula sahira allayali, waldaaliu la yablugu sha'wa aldalic, wa anna lilmashi an yumathila alrakib. Ila alazmi walxazmi ad'uukum ya saada, la ila altakasuli waltaqaacus. Biljiddi nartaqi ila alqimam, wa bihi nasuudu ala alumam, wa bihi nadallu mithaliyin.
Macha Allah, sëriñ bi, maqaala bi am na solo lool ci côté yëpp. Ndeysaan, baatub xari, xari bi nga ko waxee mooy xari yun bihi, mooy ko loo xam ne dafay jaadu ci yow, mooy nga loo xam ne dafa war ci yow nga def ko. Ba tey wax na naan darir bi yadil qaid, darir bi nga ko waxee moom mooy ku gumba pour ñenn ñi nga xam ñoom ñooy suivre. Tey wax na lu am solo mooy wa man talabal ula sahira layaali, képp koo xam te dangay wut xam-xam, war di foog guddi, di bañ a nelaw nelaw yu bari te ak di biddanti. Biddanti moom si njaage daan na wax daan ni ki àdduna ñorut, Yàlla ñoru ko rek mooy biddanti. Daanaka boo xoolee tubaab yi ñi nga xamante ni ñoom àdduna moo leen ñor, loo teel a teel a yeewu da nga leen fi fekk. Nit Yàlla yi moom duñ nelaw, comme ki nga xam moom mooy biddanti di nelaw ba ay 10 heures, moom àdduna ñoru ko, Yàlla ñoru ko. Ba tey li nga xam moom moo ci tege muy wàllum alqiraa, ba xam yaa ngi faral di liir, ak yéen ñett téere nga jàpp ni yi nga jot a liir ci sa li nga jot a liir moom nga jàpp ne moom moo ci gën a am solo, nga xam boo sañoon sa élèves yi wala ñi nga xam ñoom ñooy jàng ñëpp dem liir ko. Ba tey comme ni nga xamee rek, xilaaf xadd moom moo am diggante ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci école yi ak ñi nga xam ne nekk ci daara yi. Daanaka Iran Amérique la rek, diggante ñi nga xam ñooy nekk ci école yi, ñi nga xam ne ñi dañuy gis ni jàngum école moom moo gën jàngum daara wala jàngum majalis. Majalis sanitaire gis ni ñoom jàngum école moom moo gën, comme que moom am na ci expérience, jaar na école, jaar na ci daara yi. Boo defee ñu bàyyi ko mu leeral ak ku ci nit ñoom la mooy sa point faible boo xamante ni boo sañoon nga laa koy renforcer pour njàng mi yëpp mën a boole, mën a boole ndoo avancé bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Xamsatu. Waaw, bu dee ci mbirum liir mi moom, comme ni nga ko waxee ca yu jiitu, jot nañ ci liir yu bëree bëri, waaye comme yi nga xamante ni daal moom taasir na ci ñun bu baax a baax, ba ci sax suñu mbind da ci taasir, ak tamit ci suñuy sulukiyaat ak tasarufaat yi nga xamante ni su ma doon conseillé kenn dama ko koy conseillé, bokk na ci bi ñuy wax Idatu Nashiin, Alxalaayini moo ko def. Téere la boo xamante ni moom dafa boole lépp, ijtimaaiya, waaw, ijtimaai, siyaasi, iqtisaadi, lépp la ci boole. Ba pare tamit indee ko ci uslub boo xamante ni moom bu baax a baax la, boo xamante ni ñi nga xamante ni dañoo bëgg dëgg arab dañ ci jariñu. En même temps da nga xam lu jëm ci wàllum société bi. Waaw, société ba nga ko doon waxee da nga koy mën a comparer ak société bi nga nekk, wàllum politique ak wàllum économique. Kon téere bu am am solo la. Ni ko noonu tamit Kalila wa Dimna, xam naa téere bu xor la boo xamante ni dana am benn benn yu ko xam. Kalila wa Dimna, Ibnul Muqaffa moo ko def, boo xamante ni mi ngi ko def ci làmmiñu ay bàyyi ma, waaye dafa fees dell ak ay xikma. Daanaka soriwut ak bee ci benn ci wàllum ijtimaa, ndax daanaka xikma yim la jox yow si jëm bopp mën na laa jubbanti nga ciy dund. En même temps tamit man wax dëgg Yàlla ba ma koy liir damaa yëgoon ne Sama niveau maanaam arabe bi dafa yokk bu baax a baax, damay jékki-jékki di làkk sax di wax arabe nii te du ma ko tey. Ma yëg ne moom mii bokk na ci li ma ko may. Beneen bi xam naa téere tubaab lay doon, mooy Une vie de boy. Moom it dafa xaw a niroog moom, ndax luy jàngale dunduk nit, rawatina ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañ, mu lay wan moom mbir yi ni muy jàmbaarloo ak moom, ni muy doxee ak moom. Ba pare tamit mu nekk tamit ci làkk boo xamante ni baax na ci koo xamante ni bëgg naa dégg tubaab, ndax ñi nga xamante ne ñooy élèves français yi, bu ñu nekkee première, muy saani sanawi, la leen koy digal ñu koy lire avant ñu yàgg terminal, nga xam ne kon boo ko liiree ba kii ko dana la mën a dimbali tamit ci niveau français bi. Kon ñetti téere yooyu daal bokk na ci téere yi nga xamante ni gën na ma marqué. Bu dee ci ñaareelu laaj bi, lu jëm ci wàllum njàngum daara jeeg majaalis bi ak école bi ak nu ma koy mën a comparer, wala boog li ma jàpp ne moom maa ngi fee war kaa mottali ak yooyu, man moom damay njëkk a wax ne njàngum école baaxoon na bu njëkk. Waaw, baaxoon na bu njëkk, waaye léegi moom baaxut. Waaw, wala boog léegi am na yoo xamante ni moom xaw na cee dugg, yoo xamante ni daal wàññi na na meloon bu njëkk. May wax tamit ci beneen côté ne njàngum majaalis baaxoon na moom it, baaxoon na lool ci nañ ko daan jàngee, waaye léegi it am na ak dox gu ci amaat tuuti. Li tax mu am dox fu mooy damay gis ne dana am ñenn ñoo xamante ni dañ may wax ne jàng nañ majaalis, bu ñu ñëwee daanaka duñ xam lu bari. Loolu nag mën naa dellu ci ñoom, mën naa dellu ca fañ koy jàngee. Waaw, waaye lay cosaan mooy njàngum majaalis moom dafa baaxoon lool, te it képp koo xamante ni génn na ci da nga am mustawa bu dëgër. Damay wax nag ne maa ngi si doon waxtaan ak suñu baay suñu affaire benn bis ñuy waxtaan ci mbirum njàng. Ma ne ko, mu ne ma jamono ji de moom dugg école te jaaroo majaalis loolu njuumte la wala boog erreur la. Ku am sa doom balaa dugg école li gën mooy nga jàngal ko majaalis. Comme que léegi école niveau ba ñu laan jox joxatuñ la ko, léegi li gën mooy nga jaar majaalis ñu jox la niveau boo xamante ni boo demee da nga ko mën a jëriñoo. Te itam majalisiens yi li leen daan manqué mooy wàllum làkk arab. Dañ daan jàng fiq dégg ko lool, boo toogee ak ñoom ci la ajum fiq ak yooyu noonu ñu dem ci ak yow ba jeex tàkk. Waaw, mbirum luxa bi tamit comme téere yi ñaan jàng ay daayli yaak ay hamsa yu mel noonu, mbirum luxa bi baat yi danañ ko am, mais pour ñu toggale ko ba wax ka ak yow moom mooy jafe, ndax daawuñ ko wax. Waa boo demee école nag ñoom dañ lay tàggat ci loolu, ndax daanañ def ay club anglais, arabe ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni pour wax langue bi la. Foofu it da ngay gis ne kon école am na, mën nga faa dem mu formé la nga mën a làkk arab. Bu dee majaalis amutoon loolu. Waaye léegi mbirum dafa soppeekuwaat ci ne léegi majalisiens yi léegi ñoom ñi ngi jàng xam-xam jël fiq bi ak gacaajo, waaye tamit ñi ngi jëlaale ñi ngi mën a waxaale arab, ndax ñoom it la école daan def di organiser ay musaabaqa ak ay waxtaan yoo xamante ni ci arab la ko def yëpp ñu ngi koy def. Kon foofu man damay gis ne majalis moom mënut a yem ak école jamono ji. Amul loo xamante ni école am na ko amul majalis, amul lu ma naan dañ koy jël ci école mu mën a mottali majalis, loolu gisuma ko. Gis naa ne nit ki mën naa dem majalis jàng xam-xam fiqh ak luxa, mën a làkk arab ak lépp te du jaar majalis, dem université, te bu demee mooy raw ay moromam. Bu dee école nag moom li fekk ñi ngi ci jamono ji ni ñuy doxee nii moom ba tey gisuma ne man su ma amee sama doom moom dama ko yóbbu directement école ci jamono ji ñu nekk nii, wala boog su ma ko yóbbu dama ko yóbbu école français. Waaw, ndax bu dee école arabe bi léegi moom wax dëgg Yàlla ni ñuy doxee daa kii si man lool.
Macha Allah, sëriñ bi leeral am na solo lool ci wàllum domaine boobu noonu. Yaakaar naa ñëwee na ci anam bañ ko bëggee. Way dafa nekk loo xamante ni ci côté daf lay may nga mën a masala am na ay téere yoo xamante ni boo ko bëggoon taalif maanaam ci way ngay jaar. Ba tey ci côté day dëgëral sa wàllum mustawa. Ba tey ñu jaar nu dugg ci domaine boobu laaj ba xam ndax dina yëngu ci wàllum way wala déet. Bu fekkee te am na xasida boo xamante ni jàpp na incha Allah mu daa koy gaaral amamal jamaahir al mushahida bu soobee Yàlla.
Ok, jërëjëf sëriñ Xamsatu, laaj bi am na solo lool. Xam naa sax bala ma ci dugg ma waxaat benn ndaw rek ci mbirum école, mooy am na njariñ tamit loo xamante ne am na ko muy ci wàllum ci ijtimaaya, maanaam jaxasoo bi ngay amaat, relation yi ngay amaat, ni ngay xam nga boo nekkee élève nekk ci école ba da ngay nekk ak say morom. Waaw, léeg-léeg ñu lay woo ci ay yooyu noonu, ay saxaafa ak ay nangam nangam, dugal fii ay dem ay sorties, su ko defee duggante ak mbir yu bëree bëri da nga koy xam foofu. Kon bu dee ci côté boobu moom école moom wax dëgg Yàlla amu ci morom. Ok, léegi bu dee ci mbirum ay way ak yooyu, waaye ba tey damay way, waaye nag maa ngi fàttaliku way yu mu njëkk a def, maa ngi defoon ci laaxu sànqal, xam naa lu xorom la. Li ma ci poussé woon booba maa ngi école, année bi ma njëkkee dugg école nekk saalis i'daadi, Comme ni ma wax noonu, nga xamante ni école dañuy organiser ay yëf yu bëree bëri, ci lañu organiser woon benn umsiya charia. Léegi nag ka ko waroon a yor daan may gis, xam naa ma jàpp, mu jàpp ne dama mën a way rek, mu wax ma ko. Fekk boobu musuma way benn way. Ñu jàng ba wàcc, maa ngi fàttaliku ak àllarba la woon, mu wax ma ko. Ma nit ma dëgër fit ne ko waa baax na, te fekk musuma way. Ba may dem ci yoon daal, may tandaat noonu rek, far way fa way woo xamante ni daal si laaxu sànqal laa ko way. Boobu nag daa fekkoon dama bëgg laaxu sànqal lool. Waaw, foofu laa commencé di def ay taalif ak yooyu noonu. Yàlla dimbali ma ci, ma ci dem di ci way olof ak arab ak léeg-léeg sax may boole wolof bi ak arab bi di ci dugal yenn baat nasaraan yeeg yooyu. Bu dee ci laaxu sànqal boobu, xanaa ma wax ci tuuti rek loo xamante ni moom dama kaa mokkal, dama ko mas a fàtte. Daanaa ci wax naan: cey laax bu neex te soo ma saf, boo ko amee bul ma sa kaf, fexeel ba gis ma ba ma jëf, kon de nga raw ci xarnu bi. Baax na ci jànq, baax ci meer, day tax gisam ba gën a leer, kàttan nga it kenn du ko weer, nangul ma lii ci xarnu bi. Yow mii di jàng bul di daw, ndegam danga bëgg di raw, te boo waxee ñu di la naw, wutal ci laaxi xarnu bi. Waaw, wax naa ci daal boo wax naan: saa mag ju baax moo toggaloon ma laax bu toog te bari woon na soomu far ba jaaxaloon na ñii di gaay xarnu bi. Keroog dama xewlu ba ñaq, saa yaram wi daal di taq, xëcc sooma daal di tànq naan bu baax ci xarnu bi. Wayu gudd la, moo tax daanaka dañ kii rek. Waaw, comme mooy première way, doo ko mën a fàtte. Bu ko defee ci wayen yooyu it am na ci boo xamante ni arab la, ñu ngi ko defoon ci suñ bi ñu waaj suñ premier semestre ci université Cheikh Anta Diop. Kon day mel ni yàggul lool, ndax bi ñu waaj a màggal dong la, mu nekkoon le 28 septembre 2020 bii di jàll. Boobu nag dañ kaa defoon doon ci soññaat suñ mbokki étudiants yi, ndax boobu yaakaar naa biñ ne ginnaaw suba la examen yi, boobu laa ko defoon. Di leen ci soññaat, di leen wan ne mbir mi du dara, buñ kii rek dañ koy doon mu daan. Ma waxoon ne defoon ko ci baxrul waafir, mufaalatun mufaalatun faulu, mais waafir. Ma waxoon ne: daul aqlaama taktubu birraxaa'i, sa taxsudu zar'aha duna alwanaa'i, fa ba'da al usri yusrun sawfa ya'ti, fa xiina isin sa naxlusu min anaa'i, wa qad habbat awaasifu najaaxi ilayna la tafirru lil araa'i, fala adabun wala naxwun wa sarfun yuaxiruna fa nuxfazu lil waraa'i, nutarjimu billugaati walan nubaali faransiyatan wa daadan bissawaa'i, fala tataajjalu ya qawmi mahlan, wa in xiftum sata'tu bil balaa'i, sayatruquna najaaxun duna shakkin, fa ba'dal kaddi nun'amu bil jazaa'i, ubaydul waaxidil ahadi tuwaylib xadimi shi'ri juudu biddu'aa'i, salaati ma salaami fi sutuuri ala xayril bariyati di diyaa'i. Daa mel ni kon taxu kaa bëri si ñaam sat, loolu rek lañ ci doon barkeel.
Macha Allah, sëriñ bi, waaye am na solo lool. Daanaka thème bu njëkk bi def na ko ci lu am solo, muy laaxu sànqal. Fekkee luxatul daat bi nga xam moom lay jëfandikoo, moom lañuy ba tey moom lañuy wax al luxa al arabiya, dañ koy faral jëfandikoo naan luxatul daat, waaye moom mooy al luxa al arabiya. Bu ko defee ñu jaar noonu ba tey ci xasida wolof, muy xasida ñaar, benn imma bi luxati al arabiya aw bi luxati al mahalliya. Léegi bu ko defee ñu bàyyi ko moo daal di ilqa benn xasida wolofiya amamal jamahir bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Hamsatu. Comme ni nga ko waxee rek, comme que way moom Yàlla tawfeexal nañu ci way ci arab ak ci wolof. Bu wolof bi nga xamante ni moom laa bëgg a jàlle, xam naa maa ngi ko defoon jëme ko ci sëriñ bi, sëriñ Touba. Munaasa bi nag dafa am benn musaabax boo xamante ni mi ngi amee woon ci Facebook bi la amoon. Waaw, musaabax bi nag ñaar wolof ak arab la, ñaari kii la nga xamante ni dafa am boo xamante ni arab kase la, am boo xam ne wolof kase la. Ma bokkoon ci nag, Yàlla dogaloon na ñaar yëpp maa ko jëloon. Léegi nag bi nga xamante ni moom laa participé woon ci wolof bi, nga xamante ni dañoo waxoon ne du weesu juróom-ñaari bayit, nga xam ne kon xasida gi day mel ne juróom-ñaari bayit lañ ko def. Moom laa tee nii bu ko jàng incha Allah. Ñu defoon ko ci baxru kaamil, mooy mutafailun mutafailun mutafailun. Ma waxoon ne: Dama naa bëreet fob saa xaliim di ko riiti kay, naataarale koy baat yu neex di si saddi way. Dama naa bëreet fob saa xaliim di ko riiti kay, naataarale koy baat yu neex di si saddi way. Naa coow liñ cu mbirum Sëriñ Tuuba ak mbiram, ka jugoon ne nikk ci buumu lislaam bañ mu fay. Ka defoon mbiram mu di jaamu Yàlla di tagg it sunu sang bi, ka defoon courant mu di weeru waay. Dafa semmaloon noon ya ko daroon amuloon moroom. Dafa semmaloon noon ya ko daroon amutoon moroom. Dafa ñëw di leeral wàll yépp ni jant kay. Ne sa leer ci kaw mbari bët du romb ko benn saa. Ndare day lu këf ko di jeexital mooy wéeruwaay. Te sa cin la ngay duyalee sa waay dafa saf xoroom. Ku la sopp xam, ku la bañ di sàppite duñ ko naw. Jërëjëf sëriñ, jërëjëf Sëriñ Tuuba mi gin di ñuy jubal. Jërëjëf Sëriñ Tuuba mi gin di ñuy jubal. Na sa leer di yokk ku sa may di law ñu dëkkee la way. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Macha Allah, sëriñ bi, xasida am na solo lool ci côté bi, maanaam woyoon ko ci baxru kaamil, doon ci tagg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, nekk koo xamante ni moom ke content am way ba sa xel ba damm te woyoo ko, dëgg Yàlla def nga jumte. Li mu waxoon saxaaba yi rek leen fa ma yen sahum fal matxu matxun mu xattaw, moom te fa ma yen sahu fal matxu matxun mu xatta. Moo tax li nga xam mooy tege daf mel ne xalqa bi mi ngi cate lool, mooy wàllum ay ndénkaan lay doon. Bu ko defee incha Allah ñu bàyyi ko mu jox ñu ay quelques ay ndénkaan rek, ñun ñi nga xamante ni daanaka ay élèves lañ bëgg a mel ne moom. Bu soobee Yàlla incha Allah mu jox ñu yoo xamante ni rek buñ ci kiyee danañ kii ne moom bu soobee Yàlla incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Xamsatu. Xam naa baatu dénkaan moom dañ koy tuddee baatu soññante rek. Waaw, ndax ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci waar wi, te liñ bëgg mooy am xam-xam ba pare dundal ko. Kon dénkaan bi lu simple lay doon rek, mooy nit ku nekk la ma waxoon ci maxaal ba rek, boo bëggee dara da nga ci am xememteef, boo ci amee xememteef dox jëm ca, waaye boo ca doxee jëm ca nga def ci sa kéemtalaay kàttan, nangoo muñ la nga xamante ne moo la cay fekk. Te ku ne xam na ne yoonu xam-xam yoon la woo xamante ne wu jafe-jafe-jafe la. Léegi nag boo ci soobu lu bëree bëri daan la gaar, bëgg laa dëpp, waaye it buñ ci defee muwaazaba musaabara danañ am liñ bëgg. Kon daal nañu góorgóor rek, gën a nekkaat ci waar wi rek. Waaw, li ñaan buntu boo taxawee ci buntu di fëgg mu dëgër, waaye nga taxaw rek di fëgg bu yàggee des na la ubbil, ndax da ngay tànqal ña nga xam ne ñoo nekk ci biir. Kon nag nañuy fëgg rek, xam-xam bi ñu bëgg daal nañuy fëgg rek, bañ a taay benn yoon. Xam naa loolu daal mooy ndénkaan yi.
Macha Allah, sëriñ bi, ndénkaan am na solo lool ci côté. Xam naa ni jàpp naa ñun ñi nga xam ne ñooy kii, buñ ci jàppee rek incha Allah danañ ma fexe kii ne mel na moom bu soobee Yàlla incha Allah. Léegi ñu bàyyi ko mu tàggatoo, ñu fas yéene kii ba beneen yoon incha Allah ci suñu xalaqaat yi ñëwaat bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Xamsatu, xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax mi ñu may fekk ak tal ak wér ba ñu mën a toog fii wuyu si leen ci seen wote bi. Waaye tamit di leen santaat yéen waa Muassasa Afia, te di wax ne yéen a ngi def liggéey ba am solo boo xamante ni lu war na am bu yàgg la, waaye it weesoogut, yéen a ngi ci. Ñu ngi leen ci sant di ñaan suñu borom dëgëral leen ci fa ngeen ci bëgg ak it mu àggale leen fa bu baax a baax. Waaye tamit di santaat bu baax mbokk yi nga xamante ni ñoo yore woon liggéey bi, sëñ Mourtala ak ñi nga xam ne sëñ Xamsatu, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, sëñ Mourtala ak mbokk yi nga xamante ni ñoom nga àndaloon liggéey bi, ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fi woon doon bàyyi xel jotaay bi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaye tamit di dogal ngant ci ñi nga xamante ni ñooy teewlu jotaay bi, ndax ku ne xam na ne wax yombut, te booy wax da nga wax ba wax loo warut a wax, wala nga waxee ko noo xamante ni waru kaa waxee noonu. Loolu nag du lu yéemu, ndax ay nit lañ, nit mooy wax di juum. Bu fekkoon ne dañoo mat danañ wax ba pare duñu wax loo xamante ni du demee noonu. Kon nag lépp loo xamante ni jubut wala wareesu koon waxee noonu, ñu ngi leen koy dogal ngant bu baax a baax, te di wax ne ay jànkat yu doy lañ yoo xamante ni suñuy xel dafa màccagut, ñu ngi ci dog ngant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo di la sant yow. Dafa mel ne jamono ji moom xat na loolu dëgg Yàlla ci jamono ji. Kon ñu fas yéene def noonu ba sunu xalqa bii di ñëw.
Wa min huna narfau aljalsa rajina amala liqaai bikum mujaddadan fi xalqatina allahiqa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.